Xanaa di rafetlu rek initiative bi nga xam ne gouvernement bi jël na ko, war a jël matériel agricole pour gunge baykat yi ci wàllu mbay mi. Surtout nag ku ne xam na ne mbayum Sénégal moom mbayum famille lay doon, kër gu nekk ak sa toolu bopp, doole amut. Su fekkee loolu am na nag, mbay mi pour mu jëm kanam, tracteur baax na, waaye fii Sénégal tollagum, booy dimbalee da nga koy def matériel boo xam ne bii lii lañ gis tey, muy ay semoir, muy ay houe yoo xam ne yi gën ak it lu mel ni ay charrette, baykat yu ndaw yi danañ ci war a mën a àgg. Foofu nag ma bëgg rek góor gi delluwaat itam dolli xelam, mooy joxe na ren engrais, joxe na jiw, mais engrais bi ak jiw bi dafay seer ren ci baykat yi ba nga xam ne fu ñu ko doon jaayee fu ne, boo demee tey da nga fekk mu des fa. Comme engrais ba cher na ba am na lu des, jiw ba cher na ba am na lu des, su matériel agricole bi chéré, baykat yi duñ ko mën a jënd.
Wàllu intrant yi donc ren aussi def nañu effort si wàllu engrais, effort yooyu nga xam ne yokk nañu suñu quantité bi ñu daan subventionné de plus de 20 000 tonnes. Loolu lu am solo la. C'est vrai que moo tax sax baykat yi ñu ne ren gerte gi dafa xaw a cher, parce que mais enveloppe yi sax dañ ko yokk, mais nekk na ci secteur bi waaye dañ ko réorienté, parce que buñ deful woon loolu, xëy na sax duñu mun a am 5000 unités wala sax dootuñ dugg ci matériel agricole bu ndaw bi, mooy bu sew bi. Te ci tournée lañ jógee ni béykat yi yëpp dañuy wax vraiment dañuy soxla matériel agricole, usine, semoir. Loolu chaque jour dañu koy wax. Finalement sax suñu estimer suñu besoins yi vers 300 000 unités.